Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, di leen ziar bu baax a baax, di jéggalu bu baax a baax a baax nag. Xam naa peut-être am na ñoo xam ne dinañ comprendre, am na ñoo xam ne ni duñu comprendre, mais juste que vidéo yi ñuy def du pour dara, pour rek ut benn cadre boo xam ne nii ñun dinañ fa mën di partager, loolu rek la. Beneen bi si des tamit, ñi nga xam ne nii ñoom ñoo gëj a nafar sama classe gi dem di nafari, loolu kese la, soo ñaate rek la. Beneen bi si des mooy que ne ñi nga xam ne nii dañoo jàpp suñu mag ñi, yaakaar ne mag ñi ay karaamaat ak ñoom ñoo taxoon ñu doon liggéey, ñu wax leen non, ñu arrêté, ndax am na loo xam ne nii suñu rôle la, ñun ñoo ko war a taxaw. Miraas boobu noonu mag ñi bàyyi ñu, ñun duñu seetaan, waruñoo seetaan boog kenn di ko yàq. Mais boo xoolee li am Sénégal léegi ci plateau yi, ci télé yi, ci gàmmu yi, ci màggal yi, waxtaan ñiy waxtaan ci mag ñi di leen ko askanale, da nga naan lii ba xam filmu lay gën a nduróol, filmu indo wala filmu lan. Mais pourtant kenn du ci wax, mais dañoo war a jug sa teel ne leen arrêté, na ngeen arrêté. Ndax koo xam ne nii feroo iji, su ma nee feroo iji mooy sa laxdari sax dëgërul, sa tilaawa dëgërul, sa naxu juzul awal sax dëgërul, nga bëgg a nekk ci télé yi wala ci plateau yi di wax lu la neex, te bu ñu waxee nga ne sama ngañi, loolu c'est pas jaadu, c'est pas jaadu quoi. Beneen bi si des, benn mbokk maa ngi koy wax vidéo bi ñu njëkk a tasaare, muy wax ci ay karamaat yu Maodo, di ñëw di bëgg a indi lu extraordinaire, di wax naan Maodo dafa ñaan Yàlla ay at pour silmaxa, après ba mu amee 63 ans, xamul sax Maodo ñaata at la dund. Yow yaa ngi bëgg naan da ngay yëkkati Maodo, fekk ne yaa ngi xuus ci loo xam ne ni buñ la seetaanee nga fexe ba nit ñëpp jaar fa suufeel ki nga xam ne nii moom mooy Maodo. Mais loolu mënu leen ko. Da ngeen di fexe ngeen dem di jàngi, di wax xam-xam li Maodo bind. Maodo génnul alxuraan, génnul sunna. Maodo naka lay ñaanee Yàlla naan silmaxa ak nangam ak nangam? Ku toll ni Maodo ak li mu doy, li mu liggéeyal àdduna, li mu liggéeyal Sénégal, li mu liggéeyal l'islam bi. Demal seeti maam Cheikh. Maam Cheikh lan la wax? Maam Cheikh dafa ne: ara malikan fi sultatin min jalalihi wa min ajzihi hatta staxarat bi xaalihi walakinahu yastaxmilul aqla. Gis nga, yastaxmilul aqla. Maodo am na lépp, mais li mu réussir yëpp ci xel la ko jaare. Mais loolu noonu bindkat yeeg ñëpp xam nañ ko. Ngeen bëgg ñëw jàpp suñuy yaay di leen inrabloo ay fi'lu maadi, fi'lu mudaari, ñuy mayee seen xaalis yi yëpp. Loolu noonu ngeen di jéem a wàññi. Wilaayatuhu tabxa mada dëhri bikratan tusaanu lahal asraaru. Mais yooyu maam Cheikh wax na ko. Maodo dundul woon ci ay kiraama ak ay xuraafaat yi nga xam ne mu ngeen di jéem a nas di ko teg ci tànku si tànt yi. Loolu noonu moo jaaduwul. Il fallait ngeen jéem xool naka ngeen di jàngalee li mag ñi jàngale, génnul alxuraan, génnul sunna. Sinon da ngeen di jël nit ñi di leen basculer, di leen yóbbu ci yoo xam ne nii du leen jëmale ci yoon wu baax. Mais loolu il fallait ñu wax ko. Dañu dem ñu jàng ji waat tamit, mais jël ay wax yoo xam ne nii xamoo ku ko wax, nga jël di ko askanale nit koo xam ne nii tey alxuraan ak sunna kese la doon dund, loolu jaaduwul. Nga gis koo xam ne day jël pour maxaama naan diw moom moo def bar la woon ak nit moo ko def nit, loolu noonu pour lan la? Ah, après ñu gën see waxtaan rek, ndax am na yoo xam ne nii day métti si xol, mais doo xam foo koy waxee, ndax ñi naan ñoo jàng ay oustaz ñoom ñoo koy wax. Léegi boo nee oustaz Sénégal sax ñu ne ah nangam ak nangam, te pourtant ñenn ñi koy def mooy loolu. Ah, dañu jëm dem di nafari, di jàng, di wax li mag ñi wax. Mag ñi ci alxuraan ak sunna kese lañ ñu teg, mais yéen ak li ngeen di def, ñi nga xam ne ni ay chasseur de buzz lañ, ñoom ñooy tax li ñu lu ñu yàq mag ñi rek. Bu ko defee ñu naan la doo wax ci nangam, doo wax ci nangam, te fekk problème bi yëpp ñoom la, ndax li ñuy wax yëpp lu si ëpp ñoom ñoo koy ñoom koo koy fental seen bopp. Amul leen loo xam ne di nga ko wër nga dem xool ko nga gis ne lii kat Maodo moo ko bindoon wala Maodo moo ko nangam. Ah, mais nañu honnête, nañu honnête, dem uti métier, dem uti suñuy métier. Leneen li bu si desee mooy yee nit ñi, al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ñun ñëpp ñu àndandoo def ko. Mais bëgg a jël diine di ci dund, loolu noonu ci boppam boo koy def ko ëmb sànq sa sànqal, ëmb sa kersa. Nga nekk ci plateau télé boo xam ne nii kenn respecté wu fa diine, nga ñëw naan da nga fay jéem a wax diine, dañ lay foowee kese. Bokk na si sànq xam-xam nga jox ko ñoo xam ne nii tey ñoom soxlawuñ ko. Liñ bëgg mooy oustaz wax na nangam, wala ñu lay laaj ay wax yoo xam ne nii pornographique sax lay gën a nuróol, nga nekk fa di xuus ak ñoom si ñoo xam ne nii duñ ay idole, duñ ay référence, duñ ay dara. Te bu ñu waxee nga ne oustaz nga, bu nit ñi waxee ñu ne ah ñoom kat dañ leen a soxor, dañ leen a nangam. Fii kenn soxorewu fi kenn de. Na ngeen dem ngeen jàngi, ñun ñëpp ñu àndandoo dem jàngi, ñëw mission bi si suuf la, ñu jéem a fexe nit ñi jàng yeewu. Mais nekk fii nii ci télé yi di wut ay buzz, wala nga nekk ci réseaux sociaux yi di wut ay buzz, loolu ci boppam la ñu war a baax. Li ñu nit ñi di waxal lu ci bëri, ñu naan nit ñi dañoo kii suñu mag ñi dañoo nangam suñu mag ñi, si ñun lañ ko gisee kese. Ndax mag ñi jàngaluñu benn caaxaan, te ñun caaxaan yu bëri ñun ñoo koy def.
Il fallait loolu noonu mu jeex. Nañ dem jàngi, yenn ustaas yi nañ dem jàngi. Yenn saa nit ñi dañ lay woo sax fekk pour wax ne da ngaa kii nangam, te fekk du loolu. Li tax nga koy def rek mooy nit ki bu naree taañaañaan amoo foo ko waxee, da nga koy génneel benn mbir, bu ko defee mu taxaw ci loolu noonu xalaat ko. Waaw, ndax ñun ñëpp li ñu bëgg moom mooy l'islam am ndam. Ñun ñëpp li ñu bëgg mooy mission bi fi mag ñi bàyyi ñu jéem koo yeggale ba fi nga xam ne nii moo neex Yàlla, moo neex yonente bi. Mais am na loo xam ne nii fii wëg mi nga am du gaaw a dañ, du gaaw a dañ. Nañ bàyyi télé yi nga xam ne nii dañ fay dem pour ut ay buzz wala utal suñuy mag ñi ay maxaamaat yoo xam ne nii ay sci-fi, mel ni kuy seetaan ay film sci-fi lay doon wala ngay seetaan ay film Inde. Loolu mag ñi dundul woon ci loolu. Ay nit lañ woon yoo xam ne nii yu nite, matoon Yàlla njaboot, nekkoon ay citoyen yu modèle. Loolu noonu la fi mag ñi bàyyi woon. Waaw, ku fi sol nag ñetti Abdu, xaw ma ñeenti Abdu rek bëgg a def sa bopp boroom xam-xam, te xam-xam du ci loolu. Xam-xam mi ngi si dënn góor ñi. Dem leen ngeen jàngi, nañ dem ñu jàngi ñun ñëpp. Bu ko defee mission bi fi mu war a yegg ñu yeggeel ko fa. Ñu ngi ziar ñëpp di leen baal ak waa moo dalaat. Waaw, ñu ngi ziar moo dalaat yi dina ñëwaat de. Am na yeneen yu bëri yoo xam ne nii mi ngi ci yoon bi, incha allah. Bu ñëwee rek gars yi bu ñu koy partagé, xam na bu ko defee sama zaar gi dañ dem dina fariwaat bu baax a baax. Bala ngaa wax di nga am loo bàyyi xel daal. Ñu ngi ziar ñëpp di leen baalu àq bu baax a baax. Waa sëñ Muntaxa ñu ngi macha allah di màggal bu baax a baax a baax. Waa di safoo sëñ bi bu baax a baax a baax a baax. Mbégte mi gën a waaw kontaan nañ ñun waa Dakar daal, macha allah. Gars yi nañ ñu ko may 3 mois, bu leen neexee sax 3 ans ñu nekk ak moom ba ci kanam ak kanam incha allah. Ndax Touba yenn saa yi dafay xaw a tàng nag, te Dakar tabaarkàlla.